Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Nuyu sang yu tedd ci mbaar mi yëpp, sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Di leen indil nuyoo Imam Cheikh Cissé ak i ñaanam, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu fang yëpp dajale ñu ci Koosi, ci ron tant bi, li ci nekk ci ay mbóot ak i sekkar ak i yiw ak i mbaax, Yàlla na ko Yàlla feeñal ci ñun, ci suñu bopp ak suñu njaboot ak mbooleem suñuy dëkkuwaay ak suñuy amuwaay yépp. Yàlla na ko Yàlla méngoo ci dolli, Yàlla na ko Yàlla méngoo ci saxal, Yàlla na ko Yàlla méngoo ci yëkkati, Yàlla na ko Yàlla méngoo ci dolli waxtu wu nekk ci zahir ak ci baatin. Ñoo ngi am jotaay, ñoo ngi am chance di toog ak nit ñu mel nii. Nit ñu mel nii ñooy ñan? Mooy nit ñu nga xam ne ñoo tax yonent Yàlla sàkku nit ñu mel nii, moo tax yonent Yàlla Muhammad ñëw ci àddina bi. Ool ma nit ñi, jëme leen ci man, man Yàlla. Man Yàlla mi nga xam ne man anal muhsinu ilayhim. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko, am nañ ko, amuñ benn yaakaar, waaye buñ ko dëggalee dul ci man. Bon, ool nit ñi ñëw ci man. Oo leen nag ci kaw mahabba, leen ci taaxi fillah, oo leen ci kaw insaniyatul azima, mooy li sufiyanke ci wax insaanul kaamil. Oo leen ci li nga xam ne man Yàlla maa leen ko may, ne walaqad karramna bani aadama, waaye dama bëgg itam nga ànd ak ñoom ba ci inna akramakum, inna akramakum fihi karama lil jamii, walakin hunaka xaasiya, inna akramakum inda Allah. Nit ñu mel noonu ñoom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax a ñëw ci àddina boobu. Nit ñu mel noonu am leen ñoo tax Cheikh Ibrahima ñëw ci àddina bi. Nit ñu mel noonu itam moo tax borom ndaje bi ñu dajal tey fii ci Saam, ci Koosi, moo tax it ñu nekk ci àddina bi. Ndax su fekkee amoo benn cër ca woote bu cosaanu booba, dëgg-dëgg doo mun a am benn sadaa. Ndax loo gis rek dafay sawtu, boo gis rek dafay niru sadaa. Sadaa sawtu bi mi ngi jàngale li nga xam ne moo fi nekkoon démb. Bon nag, képp koo xam ne am nga cër ca kàddu googu yëkkati ko woon, moo tax ala foog sa cër boobu dana nekk sadaa boo xam ne yuzakkiru ma kaana alayhi as-salafu saalih wa ma kaana daa ilayhi qawmuna as-saalixuun, ñi nga xam ne mën nañoo bàyyil amal ñu jotaay bu mel nii. Jotaay boo xam ne xaqiiqa booy seet al iman danga ko fi gis, ndax ñi ñëpp gëm Yàlla, nangul Yàlla, moo tax ñoom ñëpp ku nekk bàyyee ko fu nekk ñëw. Boo gëmutoon Yàlla doo ko def, yaa ngi ci yeneen. Gëm Yàlla, nangu li la Yàlla sant itam moo tax nga ñëw fii. Ndax bokk na ci ñu Yàlla sant gannaaw buñ ko gëmee mooy aslihu bayna axawaykum. Bokk nañ ci ñu Yàlla sant buñ ko gëmee ba pare, wa qulu linnaasi xusnan. Bokk na ci yi nga xam ne Yàlla sant nañ ko mooy laa tattabiu xutuwaati sheytaan. Waaw, bokk nañ ci Yàlla sant ne nañ ko topp, mu ne topp leen ci li Yàlla wax leen ngeen topp ko, mooy topp leen Yàlla, topp leen yonent Yàlla Muhammad, topp leen ulil amri minkum. Ulil amri nag, topp ulil amri moo waral jotaay bu mel nii tey. Ndax ay nit ñu bari ànd nañ ci àddina bi, mais dem nañ, kenn gisu leen. Mais nit ñu bari ànd nañ ci àddina bi, waaye bañ demee tey lañ fi gën a des. Jotaay bi tegtal la ne ñooñu fi jaaroon démb Jaaruñ fi rek parce que dañ fee jaar parce que Yàlla bind na leen ñu dund, mais dañ fee jaar xam ne am nañ risalatu rabbaniya boo xam ne war nañ koo jottali ci Yàlla, te lépp lu mu leen laaj dinañ ko def. Lépp lu mu bëgg, risaala boobu, lépp lu mu bëgg dinañ ko def. Li ci njëkk mooy gëm al ixlaas, al sidq, te loolu yépp mooy tabax mbooloo yi nga xam ne ñoo mën a wuutu, ñoo mën a nekk sada li sawti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo déggee sada sawtu boobu rek, fi sa xel di njëkk a daj mooy Yàlla, mooy Yàlla. Li sa xel di njëkk a daj mooy yonent Yàlla Muhammad. Li sa xel di njëkk a daj mooy rijaalul kibaar alladina qaadu ila hadihi almasirati rabbaniyati tayiba allati laysat fihi garadun dunyawiyun wala fihi garadun uxrawiyun, innama fihi garadun rabbaniyatun. Yàlla rek moom lañ bëgg, Yàlla rek lañ bëgg mu méngooñu ci lépp loo xam ne moom la Yàlla am, mu méngooñu loolu, méngooñu yërmandeem, méngooñu mbaaxam, méngooñu xam-xamam, méngooñu am-amam, méngooñu lépp loo xam ne doomu aadama soxla na ko ci àddina te amul loxo bu mu ko indee. Yal nañu Yàlla méngoo foofa. Liñ soxla yépp ak liñ soxla, liñ xam yépp ak liñ xamut, liñ bëgg ak liñ bëggut, liñ bëgg ak liñ bëggut yépp, yal nañu Yàlla faree foofa ci ndimbalam, yal nañu Yàlla faree foofa ci taxawaay. Te loolu lu mën a am la, ndax taarix loolu rek la feesee. Bu ngeen di taarix, taarixu yonent yi ngeen passé, di ngeen ci jàng ay mbooloo yoo xam ne Yàlla bind na ci ñoom ne dañoo war a alku, ne dañoo war a alku, muy xawmu Yunus. Bañ demee ba Yunus bëggal leen loolu ba dem, dañoo génn ñoom ñëpp daje ci àll ba, ñoom ak seeni doom ak seeni jur. Wala takun alayna, Yàlla, kun lana bi rahmatika wala takun alayna bi ghadabika, li annana la nastatiu ala ghadabika wala naqdiru, innama naqdiru minka arrahma, innama naqdiru minka al afwa, innama nuhibbu minka al qurba fi daxilina wal qurba fi xaar. Nit ku amul taarix du am suba. Nit ku amul ci biir omat du am suba. Donc il faut nga am zakira, waaye il faut nga am taqlid boo xam ne moom nga yor, il faut nga am ko, il faut nga am namuuzaj, namuuzaj. Te Cheikh Ibrahima bàyyi nañu ay abtaal yoo xam ne pour fàttali ko ngir ñun am nañ zakira, duñu fàtte seen démb, ndax nit ku fàtte démbam jeex na, amatul. Nit ku amul namuuzaj fii daaxili taarixi yi, kooku itam amul fenn fu mu jëm. Waaye koo xam ne zakira baa ngi nii taxaw, almazkuur bi ngi nii taxaw, namuuzaj baa ngi nii taxaw, dëgg da nga am ko benn ngant bu la teree àgg fa nga jëm. Amatoo benn ngant bu la teree àgg fa nga jëm, lu dul ci sa itte rek, ci sa itte la aju. Ñu ngi dajee waxtaan, dégg naa ci biir waxtaan na yow tariqatu Cheikh Ibrahim ci àndoo ak Baay, uslub mu def uslub raaqi, uslub insaani rafia, uslub Muslim xaqiqa bi maana al kalima. Dégg naa mu wax ko ne man awma lu ma wax, yow rek yaay wax, yow rek yaay santaane, amatuma leen lu dul topp rek, loolu rek. Parce que ala loolu rek la Yàlla bindee. Te mooy uslub bi nga xam ne boo bëggee tabax yaag sa morom, alors foofu loolu ngeen mën a ànd. Il faut mu wóor la nangu. Su ko defee am nañu namuuzaj muy Cheikh Ibrahima Fall, namuuzaj boo xam ne ndax boo amul namuuzaj boo xam ne doy na la ci diine, amagoo namuuzaj. Boo amul namuuzaj boo xam ne doy na la ci xam-xam, amagoo namuuzaj. Boo dajeegut ak namuuzaj boo xam ne doy na la ci jikko, amagoo namuuzaj. Boo tasewut ak namuuzaj boo xam ne attan na la bi kulli ma fiika, attan na la, attan na ànd ak yow, ñeme na la, ñeme na ànd ak yow, ba tey seen namuuzaj fàtte nga. Te ñooñu nga xam ne ñoo léemoon Baay, kenn ku ci nekk namuuzaj bu nga xam ne dëgg-dëgg mën ngaa nekk xalifa Cheikh Ibrahima xaqan wa xaqiqatan. Mën nga koo nekk ci diini, mën nga koo nekk ci xam-xam, mën nga koo nekk ci attan nit ñi, mën nga koo nekk ci jikko, jikko yoo xam ne jikko yu kawe la, jikko yu rafet la. Mën nga koo nekk itam ci ne man damay liggéey, laysa li haza al waqti walakin li gadin arju rahmatallahi wa ridaahu. Loolu moo ma tax di liggéey. Kuy ànd ak man, ñëwal ànd ak man ci loolu. Ku àndut ak man nag, na dem defi lu ko neex, parce que suma yoon nekkul ci lu la. Moo tax su fekkee Yàlla may nañu ñu am zikra, Yàlla may nañu ñu am namuuzaj, Yàlla may nañu ñu nangu ko di ko dundal. Dëgg-dëgg bon ba tey yiwu Yàlla mi ngi fii, ba tey yiwu Yàlla ngi sotteeku, ba tey yiwu Yàlla ngi xam. Te dafa am benn bés bàyyi di ñëw Koosi indiwaale ma, man ak Maamu. Bi ñëwee ñu dugg néegam. Bi ñëwee ñu julli tàkkusaan ba pare, mu ne ñu may leen ma, man ak Maamu ñu génn, moom mu nekk ci biir, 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 ba mu yàgg lool, mu ubbi wooñu ñu ñëw. Mu ne man de dama foogoon ne Koosi jeex na, dama foogoon ne Koosi jeex na, waaye ba tey maa ngi dégg coow. Dama foogoon ne Koosi jeex na, waaye gént naa barki démb yonent Yàlla Ibrahima gane si ma fii ci Koosi. Yonent Yàlla Ibrahima gane si ma fii ci Koosi. Tur yi mooy tur yi rek. Maanaa yi itam mooy maanaa yi. Tey ñu ngi nii ci Koosi ngir feetoo Ibrahima, ngir ànd ak Cheikh Ibrahima teeru Ibrahima moom mu gisoon ci Koosi, ba mu gis ne Koosi jeexagut. Cheikh Ibrahima ba mu ñuy nettali loolu ñuy nettali, gis naa yonent Yàlla Ibrahima mu gane si ma fii ci Koosi, mu gane si ma fii ci Koosi, bon Koosi jeexagut. Mu doon naa wax gis naa diw, gis naa diw, gis naa diw, mais yonent Yàlla Ibrahima la wax. Dégg leen nag, ñuy dégg nag bariwul, tuuti rek ñuy dégg, waaye nañ dégg te xam, te xam, te xam, te xam fi ñu nekk, te xam liñ am, te xam liñ doon. Maa ngi dugg ci Koosi, dëgg-dëgg man fàtte naa ne Koosi am na nii. Maa ngi fàtte ne Koosi am na nii. Maa ngi gis oto yaa ngi fees dell. Waaye bon bu Cheikh Ibrahima waxee ne gént naa yonent Ibrahima gane si Koosi, bon dañoo daje rek pour gàttandu yonent Yàlla Ibrahima moomu. Nee na Koosi jeexagut, Koosi jeexagut, des na ca kanam, des na. Maa ngi dégg coowal Koosi ca kanam. Donc bon, lu yomba nangu la, lu yomba xam la, parce que lu nekk rek fa mu juddoo, ala fokk mu dellu si fa. Lu nekk fa mu màggee, ala fokk mu dellu si fa. Lu nekk fa mu doonee lam doon, ala fokk mu dellu si fa. Te nit ñooñu nekkoon démb doon teeru loola, doon ko amal, Yàlla màngal Cheikh Ibrahim ay nit ñoo xam ne nekk nañ ci njolloxtonu li Cheikh Ibrahima di oote ci dégg ko, ci dégg. Parce que boo déggul doo jëriñu. Boo déggul déggu, xamul ku déggul kenn boolewu ko. Waaye boo déggoo, jaratu sax ñuy wax ak yow, demal rek, parce que xam nga fi nga jëm fan la, xam nga li nga bëgg lan la, xam nga li ngay ut lan la, parce que da nga dem a dem ba nga xam ne ana Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima amut, Cheikh Ibrahima amut, ku am Yàlla rek moo am, Yàlla rek moo am. Su ko defee Yàlla moom nga xam ne moo ñu méngoo ci zahir ak ci baatin, lu sa xadam gën a dëgëree jëm ci Yàlla rek, noonu la sa ijaaba di àgg ci Yàlla. Sa ijaaba boobu nag boo xasee ñëw, amul teew, amul teewoo, parce que teew amul foofu, ñàkk teew amul foofu. Yàlla rek moo am. Yàlla moomu nangul la, moo lay nangul ba ilaa yawmi diin. Yàlla ñu ci Yàlla boole, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne nangul na leen. Nangu mooy buntu àgg ci njëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla santaane, moom la Yàlla dig nit ñi ne nañ ko am. Moo tax toujours daf lay wax ci Alquran: ittabiu, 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 ittabiu. Topp leen, wala tabtadiu. Ibtidaa nag boo ko defee rek indi nga musiba. Parce que boo demee ba nga xam ne yaa nga àgg ci sos leneen, xam nga boobaa loo yaakaar? Boobaa loo yaakaar sukkandiku ci? Làmmiñ wu ñaw nga yaakaar, xel mu xóot nga yaakaar. Seetal làmmiñ wu ñaw ak xel mu xóot, anamu ak iradatullahi tabaraka wa taala, ak iradatullahi. Iradatullahi rek mooy am, mooy def li nga xam ne noonu la bëgg mu amee ko. Yal nañu Yàlla boole ci nit ñi nga xam ne iradatul fadli jógee na ci moom, jëm si ci ñoom, te bu leen ko xasee may dootu ko nangu mukk ci àddina ji. Yal nañu Yàlla mayee noona, yal nañu Yàlla boole foofu. Ndax dëgg-dëgg may nañu ay góor ñoo xam ne sàgganuñ, li ñu war a def yépp def nañ ko.
Li ñu war a def yépp def nañ ko. Comme ni ma ko waxee, royuwaay bi nga soxla ci sa àddina pour nekk nit, da nga gis ne góor ñoo ñëpp attan nañ ko. Attan nañ la ci diine, comme ni ma ko waxee, attan nañ la ci xam-xam, comme ni ma ko waxee, attan nañ la ci jikko yu rafet, comme ni ma ko waxee, attan nañ la ci mbaax, attan nañ la ci ubbeeku, attan nañ la ci yiw, ba nga xam ne da ngay gis ne ñii xàmmeewuñ ku leen bëgg ak ku leen bañ. Jaami Yàlla bu bëgg Yàlla rek lañ xam. Boo ñëwee rek ànd nga ak ñoom ci li nga xam ne mooy seen yoon, ak noo mënti mel rek, boo ñëwee fekk al intifaa, comme ni nga ko waxee, comme ko wax sànq, damaa ñëw pour jëriñu, damaa ñëw pour jëriñu. Boo ñëwee pour jëriñu, Yàlla du tas sa yaakaar. Alors fokk mu jëriñ la. Bu lay jëriñ nag, fu ko neex la koy jaarale, parce que Yàlla moo Yàlla, mooy def lu ko neex. Bon nag, su fekkee Yàlla may nañu taarix boo xam ne noonu la mel, taarix boo xam ne dëgg-dëgg, di ko dalee ci jotaay bi ma toog nii tey, ak bi ma toogoon démb ci Mali, ak bi may toogi ëllëg ci Nigéria, benn nit boobu rek ngay gis. Nit bu dogu boobu jëm ci Yàlla, nit bu bëgg Yàlla boobu, nit bu xam àndoo ci Yàlla lu muy tekki, nit bu xam jëriñante ci Yàlla li muy tekki, nit koo xam ne am na yëg bu baax a baax ci réewam, waaye am na ay yëg bu baax itam ci niti ay réewam, ci niti réewam, ci niti ay dëkkandoom, ci li nga xam ne moom la war a def ci àddina bi, ndax moom la ko Yàlla sant naan ko dundal, dunduleel, dundal te dunduleel. Wa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi, ndax li tu'miruha, maa leen def ngeen di samay xalifa ci kaw suuf. Ba ñëpp xalifa Yàlla lañ, kenn ku nekk yaa ngi ànd ak sa mbootu Yàlla moo xam ne bu la ko Yàlla wonee rek, da ngay xam ne anta rajulul matlub fi kulli zaman wa fi kulli makan. Bi ma demee Soudan, am na benn journaliste bu Jazira laaj ma ne ma: tariqa tijaan lu muy jëriñ? Tariqa tijaan lu muy jëriñ? Ma ne ko tariqa tijaan lii lay jëriñ, lii ngay gis ni ak sa bët, loolu tariqa tijaan di jëriñ. Gis nga, man ñi ma àndal ñëpp bokkuñu benn nationalité, ñun ñëpp jógewuñ Sénégal, ñii ngi jógee Mauritanie, ñii ngi jógee Nigéria, ñii ngi jógee Burkina Faso, ñii ngi jógee fu nekk ci Afrique. Ñun ñëpp, xam nga lu ñu dajale? Tariqa tijaan moo ñu may loolu, ñu mën a daje daje boobu. Ñun ñëpp ñu ànd ngir ñëw fekk si ay mbokk yoo xam ne am nañ ci ñun yaakaar ne buñ waxee suñu wax dina am ci ñoom njëriñ. Loolu la, te suñu wax incha Allah dina am ci ñoom njëriñ. Ma ne ko loolu moom tariqa tijaan. Du diine bu bees, du xuloo, du xëccoo, du wax ñooy wootewuñ dara. Ay jaam Yàlla rek la. Wootewuñ ne ñoo moom lii, ñoo am lii, ñoo yooyu yëpp wootewuñ ko. Ay jaam Yàlla yoo xam ne dañoo bëgg a dëggu ci ñoom seen jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla bu dëggu nag, lu ñi ko may pour ñu génne ko ci nit ñi, ñu jafe lañ. Xam nga Yàlla wax na ne wa laqad karamnaa banii aadama, waaye wax na itam ne inna akramakum, foofu inna akramakum, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Su ko defee akram boobu moom la Yàlla sant ay nit yoo xam ne naka lañ koy génnee ci biir nit ki, naka la nit ñi di génnee sirrullahi alkaamini fi kulli insaan, fi kulli maxluuq am na. Su ko defee nag yonent yi ñëw dimbale nañ ci seen jamono, dimbale nañ ci seen nit bu baax a baax a baax. Waaye nag istimraarul xayaati wa baqaa'ul xayaati toujours dafay indi ay nii la mel tey, ëllëg nii la mel. Waaye waxtu wu nekk itam Yàlla ngi tànnal ay jaamam, jaam boo xam ne ñeme nañoo taxaw, benn jaam bu ñemee taxaw ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi. Loolu ndaw du ku nekk ko ñemee wax. Fañ jaar ak moom ba nit kooku ci biiram génn ba ñemee wax loolu, foofu moom la Cheikh Ahmad Tidiane jóg bëgg a jaar ak taalibe yi ba nit ku nekk, nit ku sellu kooku nekk ci sa biir nga mun koo génne. Te nit kooku mu ngi ci biir ñëpp, mu ngi ci biir, mu ngi ci biir ñëpp. Waaye nag ahlul xusuusiya rek ñoo mën a dem ihtidaawu lil wusuli ila istixraaji haza al insaan. Lu tax ma ñëw ci tariqa tijaan, lu ngay jëkk a defar, xam ne ne nit d'abord soxla na sangu, soxla na sangu, soxla na sangu ci zahir, waaye soxla na sangu itam ci baatin. Sangu baatin bi mooy li ñu Yàlla digal ci Alquran ne istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa aleykum midraara. Loolu mooy zahir si tool yi ba. Waaye nag ba nga xam ne nag mu nga wàcc ca xol ya, yursili samaa aleykum xikmatahu, yursili samaa aleykum ilmahu, yursili samaa aleykum nuurahu, yursili samaa aleykum hidayatahu, yursili samaa aleykum mahabbatahu wa mahabbata xalqihi laka. Yooyu yëpp daf ciy ànd sottee ko, daf ciy ànd sottee ko ci, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne zahir ak baatin la. Baatin bi bu fekkee fii la yem, baatin, zahir bu fekkee fii la yem, baatin ba gën naa xóot loolu, gën na koo kawe, gën na koo yëkkatiku. Te loolu yëpp nit rek la ko Yàlla soxlaal. Waaye nit kooku moo soxlaal nag, am na nit koo xam ne moo ko mën a génne ci nit ñi. Am na nit koo xam ne moo ko mën a génne ci nit ñi. Ñun ñii ñëpp ñu ngi daje fii, Baye Ibrahima, Baye Ibra Fall moo ñu fi dajale. Pourtant benn nit la comme ñun. Benn nit la comme ñun. Benn doomu aadama la woon comme ñun. Waaye nag benn doomu aadama boo xam ne nit ñi bëri nañ te utee, nit ñi bëri nañ te niroowuñ. Am na doomu aadama yoo xam ne ñu ngay jógee ca wa laqad karramnaa banii aadama jëm ca inna akramakum indallahi atqaakum. Foofu lañ jëm. Te buñ fa jëmee dañ fay àgg. Buñ fa àggee ñooy yaakaaru nit ñi, ñooy doon yaakaaru nit ñi. Xoli nit ñi ci ñoom la ñuy aju, ñoom la ñuy bëgg, ñoom la ñuy wóolu, ñoom la ñuy nimse di leen xool, ñoom la ñuy nimse di joxanteeg ñoom loxo, ñoom la ñuy nimse di joxanteeg lu nekk ci ñoom. Am na benn bés ñu ñëw Faas, man ak Lamine ak Adi, boobu Baye Ibra Fall lañ doon seeti. Bañ demee, ndeysaan, gis nga rek seen baax yooyu, di ñu ay xale lañ. Waaye xoolut ay xale lay jëflanteel, xoolut ay xale lay jëflanteel. Lépp luy kaweel nit, luy màggal nit, luy baax ci nit, yëpp defal nañu. Ba reer jot, ñu toog di reer. Mu ne: "Alhamdulilah rabbil alamin." Ah, bàyyi, lan la? Mu ne: "Am na nit ñoo xam ne ku bokk ak ñoom lekk, kenn mënu la yóbbu safara. Te nit ñooñu bu ngeen ci bokk, ba nit ñooñu amul." Shuf, shuf, shuf haza sidq. Xoolal dëggu gii, xoolal wóolu gii, xoolal yaqiin gii nga am te jëlee woo ko, faraatu woo ko. Da nga ko jëlee fii tariqa boo xam ne tariqa bu gën a métti la. Mooy lan la? Mooy sama bakkan bii, naka laay tàggoog moom? Mooy sama jikko yu ndaw yii ma yaakaar ne mooy nit, naka laay tàggoog moom? Ngay xeex ak sa bakkan, xeex ak sa rëy, xeex ak sa juddu, xeex ak li nga yaakaar ne yépp mooy portele yi nga xam ne moo lay yëkkati ci kaw, comme ni ko seen sëriñ bi waxoon, Cheikh Ibrahima: "Kuntu za wujudin wa ilmin wa maalin wa jaahin, fa asaabaha i'saarun fihi naarun faxtaraqat fala rajaat." Baye Xalifa, lii dafa yàq waxtaan, bàyyi bañ pare rek. Boo demee, Cheikh Ibrahima mu ne: "Kuntu za wujudin, za wujudin wa ilmin, daraja la, wa maalin, daraja la, wa jaahin, amoon naa daraja bu kawe, yépp yépp lu ñu joxoon daraja, dajale naa ko. Fa asaabaha i'saarun fiihi naarun faxtaraqat fala rajaat, fala rajaat." Voilà, parce que nit kooku génn na, nit kooku ne yooyu daan yeew nit, c'est fini, jeex na, amatul. Moo tax lam ca teg: "Maa qasadani ahadun ma arafa Allaha samad." Parce que boo génnee rek, Yàlla dugalal la. Boo dugalee rek, Yàlla génne ci loxoom, bàyyi la. Ndax ci doxu Cheikh Ibrahima ak i taalibeem fii ci Sénégal ak feneen fu dul Sénégal, da ngay gis ay góor ñoo xam ne da ngay bëgg a jàng ci ñoom ne kii moom la Jibril lalaloon ca kaw asamaan, ne leen kii Yàlla bëgg na ko, bëgg leen ko. Waa asamaan yépp ne bëgg nañu ko. Kii moom la Jibril lalal saajaada fii ci kaw suuf, ne yan malaikatu samaa yi wax ahlal ardi, kii Yàlla bëgg na ko, bëgg leen ko.
Ko defee waa asamaan ak suuf yëpp bëgg nañ ko, waaye nag al mu'tabaruun du n'importe qui moo cay agsi, parce que ñi Yàlla wëcc wëcc na leen ba pare. Nu ngeen mel rek baax na, dundee leen nu ngeen rek baax na. Laa mawla lahum, laa mawla lahum, jeex na. Loolu la leen Yàlla mel la, amuñ kilifa. Ku amul kilifa nag, bukki yi jàpp la wala boo amee kilifa nag, billaay, boo amee kilifa, booy tëdd ci sa kawlal da ngay yëg sa ximaayatu kilifa ci sa kaw, te da ngay xam ne itam du moom, mais Yàlla rek la. Parce que mbuggeelu Yàlla boobu mu sànni ci man, sànni ko ci moom, bañ méngoo ñoom ñaar, ba mu mun a nekk mawlaaya wa ana mawlaahum, ci Yàlla rek lay bàyyeekoo. Yàlla moo ko mën a may jaam, Yàlla ñu ko Yàlla may, Yàlla ñu ko Yàlla may. Nit ku set kooku nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane doon wut, parce que nit war naa sangu, war naa set. Tey jàngal astaghfirullah, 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 yursili sama aleykum midraaran zahiran wa batinan. Lu jeex. Boo demee ba nga xam ne jeex na, xol bi set na, rafet na, udxul ala babi salaati ala rasulillah, li anna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Duggal bokk ak Yàlla ak malaaka yi liggéey. Ngeen dugg, nga dugg bokk ak Yàlla ak malaaka yi liggéey, salaatu ala rasulillah, salaatu ala rasulillah, nga dem ba ca peewu gisatoo dara, Allah, Allah, salaatan tuarifuna biha iya. Jeex na. Nit kooku génn, seetal lu muy mel ci àddina bi. Mooy soppe ñëpp, mooy càkkuteefu ñëpp, mooy bëgg-bëgg ñëpp, mooy roy waaye ñëpp, mooy jubbanti ñëpp. Parce que ma nga jógee ca inna akramakum, akramakum, inda, yéen ñi jàng xam ngeen afdala tafdil, bi lugati arabiyya ma maana inna akramakum, amut ak bokku leen, inda Allahi atqaakum, inna Allaha alimun xabir. Su ko defee ñu tariqa tijaan moo tax bi may waxtaan ak soudanais yi, ma ne leen man ñëwuma pour jàngal leen lu ngeen xamut, pour jàngal leen lu ngeen xamut, ndax ku xam Soudan xam xam-xam, ku jàng Soudan xam tasawuf, ku jàng Soudan xam maarifatullah, loolu yëpp dañ koy jàngee ci yéen. Donc mënumaa jógee Sénégal ñëw di leen jàngal xam-xam, waaye dama jógee Sénégal ñëw man ak yéen ñu seet lan la xam-xam di jëriñ, ñu jàng xam-xam lu muy jëriñ. Voilà, bay dugg ci tariqa tijaan ba génne góor googu ma doon wax léegi. Góor googu nag bu ñëwee, yërmande la war a am ci jaami Yàlla yi. Góor googu bu ñëwee, bëgg jaami Yàlla yi la war a am. Te tiyaan boo gis góor googu la. Wax seetal benn tiyaan bu noddee gee, bu noddee nodd bu njëkk wala ba lañ ko noddu, seetal na muy mel, seetal na muy mel. Fanaane julli ci yonent, fanaane istighfar ba julli jot, mu julli ba pare continuer ko di sala istighfar, salaatu ala rasulillah, zikrullah, parce que jeex na, àgg na salaatan tuarifuna biha iyaahu, jeex na, ba fa àggee rek jeex na. Àgg nga ci nit ki, àgg nga ci mbaax gi, àgg nga ci kawe nga xam ne moom la tiyaan bi yendoo, moom lay fanaanoo. Mais nit kooku xam nga ko, nit kooku ngay tase noonu, xam nga lan la? Kooku ngay gis noonu, xam nga lan la? Moo tax Yàlla jamonoom bu nekk ak lu jamono jafe-jafe-jafe, lu jamono compliqué compliqué, ala fokk Yàlla dina réserver nit ñoo xam ne li istibqaai nuurillahi ala ardillah, li istibqaai al amal fi qulubi ibadillah, li istibqaai al raja ala qulubi ibadillah, li istibqaai rijalin yamaluuna li inqaazi gayrihim mimma tawarratu fihi xataan minhum. Ala fokk dina am ci jamono, dina am ci jamono bu nekk. Te jamono boobu ci nit ñooñu kenn mënu cee génne nit ñi, parce que ñoom ñëpp al aqdaam bi nga xam ne jógee na fu nekk ci àddina pour ñëw fii tey, wallaay jóguñ pour ñëw lekk si, jóguñ pour ñëw naan si, jóguñ pour ñëw ñu may leen xaalis, jóguñ pour ñëw lu dut Yàlla mi nga xam ne xam nañ ne Yàlla moo am pay, moo ëpp pay Baay Faal, moo ëpp fay Baay Siis, Baay Sadis, moo ëpp Baay Salis, moo ëpp pay sax Cheikh Ibrahima Fall ci boppam.
Yàlla moomu ci lañ jëm, Yàlla moomu ci lañ jëm. Te Yàlla moo ñu wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën a teral ganam, te ay gan Yàlla lañ. Donc man teraanga Yàlla, teraanga Yàlla ci lañ nekk, teraanga Yàlla lañ bëgg, teraanga Yàlla lañ yaakaar, te Yàlla may nañu ko ba pare. Parce que bu la Yàlla mayut cosaan boo jógee bu ñor, bu xeeñ, bu rafet, bu dëggu, vraiment doo mën a tabax dara. Jàmbatu rek, jàmbatu rek. Ñi nga xam ne amuñ tabaxukaay, jàmbat lañ foog nañ ci la ñuy tabaxee, waaye ñu am tabaxukaay dañuy liggéey rek noppi. Waxtu wu nekk dañuy gis ne hum fi ziyadatin wa nicmatin min Allah, parce que Yàlla moo wax ne man du ma maye di nangu, du ma maye di nangu, bu ma la mayee may naa la, jeex na. Téel bañ a la téye, may naa la ko, jeex na. Kooku mooy Yàlla. Aw ma ci yéen, wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Man Yàlla maa xam. Xam-xamu Yàlla boobu nag nga xam ne Yàlla moo ko xam. Ana Yàlla, ana Yàlla? Mënoo koo génne ci ñi toog nii nii. Yàlla ngi nii ak xam-xamam, Yàlla ngi nii ak kattanam, Yàlla ngi nii ak bëgg-bëggam, Yàlla ngi nii ak namm-namm. Waaye Yàlla nañu ko tegal ci yoon woo xam ne bu njëriñ ñëwee dafay nekk li kulli ibadillahi fi kulli makaan. Ñi ngi wax ñi toog ni yëpp, Baye Fall ak i rakam, Xalifa ak i rakam, seen risaala, seen namuzaj mooy kayfa nuwaasilu hadihi risalata kama kaanu yaamaluun, sidqan wa amaanatan wa wafaan wa adamu ru'yati nafsi, innama ru'yatu llahi tabaraka wa taala. Taziduuna annaasa iqbaalan, taziduuna annaasa xubban lakum, taziduuna annaasa amalan maakum fima yajiduuna fihi rida rabbil alamin. Te loolu yëpp mi ngi ci loxo nit ñi bi iradatihim, li anna iradatahum hiya iradatullah. Defee ñu toogaat ci jamono, maa ngi leen di yaakaar, di leen ñaan yëpp. Xëy na ñuy seetaan Facebook danañ dégg, bu kenn mer ndax man, bu ma kenn meral, bu kenn fayu ndax man, te ñoom ñëpp itam baal naa leen, parce que toppantewu ma ak ñoom, ñoom ñëpp baal naa, toppantewu ma ak ñoom. Liggéeyu ma leen, man Yàlla laay liggéeyal ci jaam Yàlla yi, Yàlla laay liggéeyal ci jaam Yàlla yi. Te nit buy wax ak jaam Yàlla yi, dëgg-dëgg am na ay moment yoo xam ne baat yi ñëw ci làmmiñam du xam fu mu bàyyi ko, daf koy wax rek, parce que noonu la ko Yàlla bëggee mu amee. Su fekkee am na ay nopp ko dégg ne njuumte la, ñoom ñoo toll foofa. Waaye ñi nga xam ne passé nañ foofa dina xam ñii li ñuy wax lan la. Bon, bu leen mer, bu leen mere kenn ndax man merewuma kenn, te képp koo xam ne wax nga ma loo war wax, baal naa la ngir Yàlla, topp ma la, fayowuma, xastanteew ma ak yow, toppanteewu ma ak yow, auzu billah, Yàlla bu ma ko def. Waaye li mun a am nag mooy sénégalais bu nekk am na droit bëgg Sénégal, sénégalais bu nekk am na droit buñ defoon nii lay gën a baax, sénégalais bu nekk am na droit wax xalaatam ci lim gis lan la, kese kese, loolu rek la. Waaye du dangaa contre kii wala dangaa ànd ak kii, yooyu amu ci. Ay parti, ay bon, parti sax bu mu ko wax, waaye ay sénégalais lañ comme tout le monde. Dañoo bëgg Sénégal comme tout le monde, dañoo bëgg mu yëkkatiku, dañoo bëgg mu dooleeku économiquement, dañoo bëgg mu dooleeku ci xam-xam, dañoo bëgg mu dooleeku ci alal, dañoo bëgg mu dooleeku ci peuple boo xam ne peuple bu civilisé la, bu kawe la, bu mën a joxe ay leçons comme ñi nga xamee ne am nañ ay maam yoo xam ne joxe nañ leçon ci àddina bi yëpp, ci àddina bi yëpp. Wallaay tey benn palestinien moo ma doon téléphoné, ñu ngi si bay xale fa xam na ko, waaye mooy su unu jiin, mu ne ma duñ fàtte seen barke ak seen i ñaan, bu leen ñu fàtte mukk ci seen i barke ak seen i ñaan, parce que xam nañ Cheikh Ibrahima li mu def pour àddina, pour monde musulman. Liggéeyu Cheikh Ibrahima dem ba àgg Palestine, bañ yaakaar yeneen ñu ñaanal liggéeyu Cheikh Ibrahima ak mbooloo mi nga xam ne àndatoon nañ dem ba àgg Palestine, bañ jëmbat fa benn tàndarma, ne tàndarma bi ñu ngi koy tuddee xalifatu Cheikh Ibrahima Mahi. Vous voyez, loolu yëpp ay Ay secret Yàlla la, ay mbóoti Yàlla la. Ku Yàlla àggali foofa, may la loolu ci barkeem, ci teraangaam, amoo droit xuloo, amoo droit delloo wax, amoo droit mer, amoo droit mer. Li nga am droit mooy jéggale rek. Jéggale naa, suma yoon nekku ci, bare naa, bare naa, bare naa. Waaye nag li ngeen bëgg itam, bu leen ma ko aaye. Man bëgg naa suma réew, yéen tamit bëgg ngeen seen réew, bu leen ma ko aaye. Ku nekk am nga droit wax ni nga gisee ne noonu koy baaxalee rek, jeex na, c'est tout. Passé wul foofu. Ah, boo ko génnee, boo ko dugalee feneen fu dul foofu nag, kooku yow la, waaye nekkatul Sénégal, nekkatul ñun. Yal nañu Yàlla dimbale bu baax a baax. Yal nañu Yàlla sàmmal suñu Sénégal, yal nañu Yàlla yëkkatil suñu Sénégal, yal na Yàlla barkeel Sénégal, doomi Sénégal, góori Sénégal, jigéeni Sénégal, magi Sénégal, ndawi Sénégal, suufi Sénégal. Yal na ko Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla dolli. Salaamaaleykum.